Bikum nguurug Sénégal fa jox jàngalekatu Sénégal yi suukaru koor bu saf sàpp ak kaaneeg poobar fa wexat forox toll boole ca, ndax fa ñoo coupé, fa ñoo dagg salaire u jàngalekat yi doon geraw ci weeru février bi. Révélation yéen kaay moo ñu ko xamal. Laas yéen kaay ne état bi fa xàppati, fa xàmpu, fa dagg lu bëri ba jéggi dayo ci salaire u jàngalekat yi. Am na jàngalekat yoo xam ne 100 000 francs lañ leen dagg, am na ñoo xam ne sax 200 000 lañ leen dagg. Source a fa ko dëggal, diggante 79 000 ba 200 000. Wal Fajir yéen a kaay ne ëpp na ko, am na jàngalekat yoo xam ne 250 000 lañ leen dagg. Foo nga ne loolu jàmm la? Léegi ko yéen a kaay na ko du jàmm kay, ndax jàngalekat yi fa ñoo nar a sonn weeru koor wi ak korite gi di ñëw ak xam na jàngalekat yoo xam ne ñoom fa ñuy leb weer wi dee ñu war a fay seen salaire leen yaakaar ngir dundalee seen njaboot yi. Léegi suñ ko xàppatee dagg ko dagg gu bëri gii, fan la jàngalekat bi jëm? Fay waaye di ba tax L'Observateur ne kon nag xeex ñàkkante face à face mënta ñàkk diggante jàngalekat yi ak gouvernement bi. Enquête yéen a kaay ne pacte stabilité bi nga xam ne syndicat yi Sénégal yi fañ ko signé woon ak état bi, boobu pacte moom maanaam jubóo boobu ne du ñëngal fi mu toll jeex na, yàqu na. Léegi syndicaliste yi dootuñ muñal état bi dara. Yéen a kaay bi ne waaye lii nag warte bett jàngalekat yi, ndax premier ministre Ousmane Sonko fale na artu woon ci Assemblée nationale bërki démboo Njaay, nee na leen yéen a ngi geraw rek, seen droit la, waaye bu ngeen ñu poussé ñun état bi bañ sës, ñun fa ñu ñàkkante ak yéen, te mooy dagg seen salaire yéen ñi nga xam ne fa ngeen a geraw, te loolu yoona ko wax santaane. Waaye problème bi mooy ñii liñ dagg fa bëri. Ba tax Informateur yéen a kaay ne lii nag fa nar a puus jàngalekat yi ñu gën a taral seen xeex bi. Xam nga fi mu toll ñu ngi ci ay geraw, tey ji geraw total la, fay ragal nag geraw bi gën a bëri, gën a yàgg, ndax fa ñuy fayantoo ñoom it ak état bi. État bi tamit su boobaa fay gën a dagg rek salaire yi, su ko def muy xay woo xam ne kenn xamul fu muy yem. Informateur yéen a kaay ne faa leen di yëgal leen nag état bi nekkul salaire u jàngalekat yi rek la dagg de, médecin yi ñi nga xam ne ñoo nekk kër docteur di faj, ñoom itamit ña ca gerawoon état bi fa dagg seen salaire yi. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne ñaar ñi jiite Sénégal mooy Jomaay ak Sonko fa ñoo tële, amuñ gis-gis, réew mi amul kilifa, ñii xamuñ dara, fa ñoo tas yaakaaru sénégalais yi. Liñ ñi jaayoon ak liñ mujj gis comme yàlla yàlli du samay kàddu nag, Barthélemy Dias moo ko wax, fa doon xamal janoog taskatu xibaar yi. Waaye Barthélemy Dias fa defati mëninam, fa dugg, fa attaqué, fa rañaan, fa rajaxe Ousmane Sonko ak Jomaay, xaw tut mu ray leen de. Informateur yéen a kaay ne Barthélemy fa wax ne réewum Sénégal gi fa feebar, fa xopp, ndax ñi ko jiite mënuñ koo faj, xamuñ gis-gis, fa ñëw tële, te mooy Jomaay Sonko. Fay ay bourse sax étudiants yi mënuñu ko, bourse familiale yi mënuñ koo fay, waaye xam nga lan lañ mën a fay? Ay neexal indemnité ñi nga xam ne ñoo doon toj rajaxe réew mi ci ñaxtu yi fi amoon, ak jëndal ay oto député yi. Ñoom de ci lii lañ nekk. Fa caa yokk moom Barthélemy Dias ne réew mi fa xamut kilifa ak leadership ci wàllu gis-gis. Ma ngi ko waxee ca Vox Populi. Les ko yéen a kaay ne Barth kay fa xokk fa xuri gouvernement bi. Xam nga nu mu leen tuddee? Gouvernement yambar. Aay nee na leen la am ca université faw yoon def liggéeyam, ñu teg daan. Fa ñoo gis ay policiers yoo xam ne fa ñuy dajji néegu étudiants yi. Nee na suñ données personnelles yi ñii mënuñ ko protéger de, waxuma la ak du ñu protéger ñun askan wi. Ba tax laas yéen a kaay na ko Barth, yow kay sa fetal gi fa nga koo jëmale ci Jomaay ak Sonko rek, fa ngaa tiiree tiire ba say bal fa jeex tàkk, maanaam fa nga ŋàññi seen doxalin. Te mooy yéen a kaay ne nekkul Barthélemy Dias rek de, Mamadou Lamine Massaly tamit ak waa PIT yi fa ñoo dugg attaqué Ousmane Sonko, ñaawlu doxalinam. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Ousmane Sonko moomu Barthélemy Dias di attaqué, xam nga moom ci lam nekkam fa annoncé ne état bi fay lancé logement social jëm ci ay cité transformation dëkkuwaay yu mucc ayib. Indépendant yéen a kaay moo ñu ko xamal. Vox Populi dëggal ko ne Sonko premier ministre fa yëg la tamit ne fa ñuy andi réforme, waaye tamit fa ñuy taxawal benn fonds immobilier boo xam ne fañ koy jaglal diaspora bi, maanaam moodu moodu yi. Le Soleil yéen a kaay ne njiit réew mi moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa joxe ay orientation fi mu bëgg gaa yi jublu jëm ci wàllu protection civile ak mobilité, fexe tamit ba valoriser suñ patrimoine historique national yi, fexe tamit taxawal fi benn centre national buy taxaw lu jëm ci ay risque ak catastrophe yi nga xam ne mën naa dal réew mi, ndax xoddeeku sa ba nga lakkaleegut. Mamadou Faye jiite woon fi Petrosen ca L'Observateur mel ni ku naan leen faa leen digal yéen état bi négocier waat contrat yi fi Macky Sall defoon ci pétrole beeg gaz beeg yooyu, fa leen di perte loo temps rek, ndax balaa yëfee sotti ay at yu yàgg la. Alioune Tine fa koo feelu ne man nag faay artu ci tolluwaay réewum Sénégal. Jomaay njiit réew mi fa defoon ay discours yu am doole, waaye ba fii ñuy wax ak yéen discours yi maanaam kàddu ya daal bam la ca rawee ba léegi dara gisuñ ko, rawatina lu jëm ci wàllu réforme yi. Kàddoom yaa ngi ca Vox Populi. Point actu yéen a kaay fa xëy du ñu xamal ne député yi ak ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram fa ñoo lajji, ndax keroog bi Ousmane Sonko demee Assemblée nationale, député yi fa ñu ko waroon a laaj ci mbiru Softcare bi, mooy couche yu bon yooyu ñuy wax ne fañ ko fi doon defar ba xale yi di ko jëfandikoo mu lor leen, su ko defee ñu andi ci ay leeral. Waaye ba fi mu toll nii yëf yi fa leerut. La leer wal fajiri yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy waa Pastef yi ña ngay jàppale seen waaja Ousmane Sonko, ña nga ca gannaawam di ko défendre ci daan yi nga xam ne fa ko gën a taral jëmale ko ci góor jigéen yi ak ñuy attaqué Sonko ci lim ñaawlu góor jigéen yi am sida ñu feeñal seen feebar bi. Waa Pastef yi fa ñoo leeral ne Sonko waxul ne kuy góor jigéen bu ñu wax turam, déedéet, waaye sida ba mu am waruñ koo feeñal, secret médical la, ndax soo ko feeñalee njaboot.
Njabooti ki am sida fa ci mujj loru, fu mu génn nit ñi di ko daw wala di ko yuuxoo wala di ko wax lu ñaaw. Su boobaa kooku fañ koy tooñ ndax bonu baayam moom du ci dara. Réew mi yéen a kaay ne waaye góor jigéen bu am sida ba pare di ko wàll ay nit ci loo xam ne moo ko tey, loolu it baaxut. Suba teel yéen a kaay mel ni ku naan góor jigéen yi nekk Sénégal, est-ce que foogu leen ne fa ñoo nar a daw génn réew mi? Ah, fi mu toll nii góor jigéen yi fa ñoo sonn de. Suñ leen jàppee mën leen tëj 10 atu kaso ba pare fi mu toll nii jàppe gi fa takkarnaase. Bët bu set nga dégg góor jigéen buñ jàpp. Libération na ko loolay dëgg. Kanaa xamu leen mbiru Pape Cheikh Diallo, góor jigéen yii moo tax ñu mujj daane jàppaat beneen réseau góor jigéen yu nekk diwaanu Ndar. Démb rek jàppaat nañ juróomi góor jigéen. Ay source a fa koo dëggal ne góor jigéen yooyu ñu jàpp démb am na ca koo xam ne ab maçon la, am koo xam ne ab ouvrier la, am koo xam ne ab tailleur la ak jaaykatu yàpp. Ñoom ñooñu nag fañ leen di defal ay test xool ndax am nañ sida wala déedéet. Lu ko jiitu nag ñetti góor jigéen yooyu ñu jàppoon ca diwaanu Ndar, ñaar ña fa ñoo xamee sida. Ay dañuy wax na nag ab góor jigéen la ba pare te dafa xamee sida muy Pape Cheikh Diallo, la muy dund jamono jii ca kasoog Rëbës ga moom la solo yéene kaay xëy di ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom l'évidence yéene kaay mooy fa ñoo seetlu jamono jii fa xam ay tiktokeur yoo xam ne fa ñoo dem na yoo yaay fa ñoo xool ndax am nañ sida wala amuñ sida. Léegi résultat ya docteur na leen amu leen sida. Léegi nag ñoom fa ñoo ñëw ci TikTok bi di def ay live ak ay vidéo di wane seen këyit buy wane ne ñoom amuñ sida. Ñu bëri nga koy def fan yaa l'observateur na ko faa koy dëggal, ay nit ñu siiw ñoo ko def. Jàppal kenn ngi nii Biggi Maam Ndiaye Savon Bas Cuun. Yéen kaay bi ne loolu ñuy def nag lu danger la, fa garaaw lool. Waa ma ne man sax faa xamul loolu ban njëriñ la am. Góor jigéen boo xam ne fañ ko jàpp mu amee sida te yow jege woon na la, da nga daan jëflante ak moom, tax nga dem def sa test ñëw ne xool leen maa ngi nii awma sida. Waa léegi ñun lan moo ñuy wax ne këyit boobu nga wane dëgg la? Te ñàkk am sida ak ñàkk nekk góor jigéen wala lesbienne du benn de. Ah, xam na góor jigéen ñu jàpp bañ leen xoolee amuñ sida. Kon daal li gën mooy faxaleen ngeen bañ a nekk ay góor jigéen wala ngeen bañ a nekk ay lesbienne.